Bi bu baax.
Waaw, dañu ne
Mooy da nga ma laaj dañ kumpa bi nga xam ne moom laa doon def, lu tax defatuma ko.
Waaw.
Lu tax amatul.
Mooy Yàlla def na RTS ba ma fa nekkee ba tey, ñaar lañ ma xam, mooy dañ kumpa ak xel du doy. Xel du doy def na presque 20 at yu manqué, muy wax wàllu wér-gu-yaram. Beneen bi mooy dañ kumpa. Yàlla def na nag doon naa fa def yeneen émission, mais pour tënk daal mooy kii jiite RTS bokk na ca, bokk naa man ci lim bu takku bi nga xamee ne da leen a tere liggéey biir RTS. Maanaam mën naa koo tënk ne man Ismaïla Diop bi doon def émission yooyu, Racine Talla daa joxe ndigal ngir ma bañ a feeñati ci télé bi, ma bañ a waxati ci télé bi. Benn raison nag la, mooy damaa nekk syndicaliste di xeex ak yelleefu travailleur yi.
Voilà, léegi Ismaïla.
Waaw, Paasan.
Ana ñoom Abbas Sow, Fat Sakho, Habib Mbaye ak ña sa des?
Paasan, yow dafa mel ne dafa am loo xam te nanguwoo koo wax. Abbas Sow moo ngi fi, barki Dembo Ndiaye lañ ko song di ko agressé. Jéem nañ ko yóbbu ci inspecteur du travail yi pour ñu dàq ko, Yàlla nanguwul ñaari yoon. Ka ko doon yóbbul café sax di jigéenu boppam, ba mu ñibbisee dañ koo wàccee ci poste bi mu yoroon.
Ki ko doon yóbbul café?
Abibou Mbaye, café kese la ko doon may. Keneen bi mooy Abibou Mbaye bi nga wax, ñaari màggali Tuubaa ngi nii, ku ne Abibou tudd ko ci yoonu murit. Abibou Mbaye dañ koo tere télévision nationale bi jëm ci wàllu màggal gi 2 at a ngi nii jàpp 3 at, bokku ci, jegewul, xoolul, laalul. Fat Sakho moo ngi fi, moom it am na lu mu dund RTS, dund ko ak dignité, continuer di def liggéeyam. Marème Samba, Oumy Ndour, Alsane Cissé, kii nga xamee ne tey mooy Louis Philippe Sagna, kii nga xamee ne tey moom mooy René Massiga, kii nga xamee ne tey moom mooy Cheikh Diop, Mamadou Jigéen ñi nga xam ne ñoo fi newoon, ñu bari nañ, bu may lim tey fi laay fanaan. Ñooñu ñëpp tey dañ leen a tere liggéey biir RTS. Maïmouna Ndir mi nga xam ne dañ ko jëlee woon Walfadjri indi ko ba fii may wax yow, demul retraite, moo nga këram tëdd. Ñeneen a ngi tëdd seen kër, kenn xamul ñaataat. Sama magi bopp Ablaye Fofana Seck, bari nañu ñoo xam ne mën naa leen a lim. Ñenn ñi da ngay toog ba mu yàgg ñu ne weere leen desee ñu dem retraite. Ñooñu ñëpp daal mën nañ ne tey fii may waxee yow, RTS a ngi traversé moment yoo xamee ne bu fekkoon ne sax dañ leen a bàyyi, mais ñi nekk biir RTS sax dañ leen di bundu xataan. Tey fii may waxee yow, syndicat boo ci bokkee, muy SYNPICS, muy CNTS, poste moom ak loo xarañ xarañ, doonte yaay Ahmed Aïdara ci revue de presse, dootoo ŋàng. Donc situation boobu la ñuy dund. Donc ñaareel bi mooy ñu nuy bundu xataal, di ñu toroxal, bëgg laal suñu dignité, bëgg ñoo dindi ci agent RTS bi ñu doon, bëgg ñoo def ay militant. Kër ga dafa am kuréel gu ñuy tuddee résidence Racine, ku ca bokk ak lu xolal boo rombee nit rey ko, sa yoon du ci ne. Ñoo ngi agressé nit ñi, ñoo ngi def nit ñi lu jaaduwul, ñu gëmm ci seen bët. Bu ñu xëyoon ne mordom am na RTS, kenn du ko weddi. Mais nag ñi ñu ko séqal mat nañ mat goo xam ne duñ ci dugg ci yenn yi. Mais daal RTS a ngi traversé moment yoo xam ne askan wi ni ñu jéppee li ñuy dund ci biir kër gi moo ko raw, te kenn nañu ko teg, muy ki nga xamee ne moo fa nekk jiite kër gi, waroon ñoo yilif, waroon ñoo yërëm. Loolu lépp defu ko. Mu ne ñii naa leen toroxal, naa fexe dootu nekk nit ñu diiñ, te dee ñu ko gënal mu. Waaw, moo tax syndicat bi toog di xeex ngir RTS dellu fa mu ne woon. Ndax booy xool RTS tey, neexut a wax fa laa nekk di liggéey, mais kenn seetaanatuñu, parce que jamono dañoo raw, te président li mu fa def ci ay moyens, def ko ci alal, feeñul ci askan wi. Même moom mi nga xam ne sax dañ ko waroon a jàppale ci politique am, daanaka ni ñuy doxalee da koy xañi nit, waaye joxu koy nit.
Ismaïla.
Waaw, Paasan.
Ñi nga ma tuddal ñëpp ñu ngi seen kër, bu weer bi dee ñu viré leen seen xaalis.
Ëpp na ko de, waaw, li ma lim ëpp na ko.
Maanaam état wu Sénégal mu ngi leen di fay seen salaire.
Bu weer dee ñu fay ñu. Paasan, mën naa la wax ne am na ñoo xam ne 7 at a ngi fa, ñoo ngi seen kër tëdd. Ñii 5 at ñoo ngi seen kër tëdd, ñii 4 at. Khady Aïdara bi nga xamee ne xam nga ko bu baax.
Waaw.
Moo nga këram tëdd, dañ koo écarté ndax émission bu mu defoon ak Bouba Ndour, te émission boobu bokkoon ci li Sénégal yi doon ëpp luñ seetaan.
Tey
Parce que jamono boobu TFM ak RTS dañu amoon problème.
Ah.
Ma ne parce que jamono boobu TFM ak RTS dañu amoon problème.
Non, waa ji moom boo ko neexee lu la neex def, te nag ñun nag newuñu fa pour lu neex nit. Ñaareel ba ca topp mooy Pa Assane, maa ngi wax lu am solo. État bi muy président de la République da koo defal lu ne, dafa retraité. Li ñu gën a métti mooy retraité mën nañoo yilif, mais di agir ci avenir u ay nit ñoo xamee dese na leen 10 at, ñii dese na leen 20 at, ñii ëpp nañ 30 ans, nga bëgg a agir seen avenir. Benn mooy xamuloo kër ga. Jàpp naa ne jafe-jafe yi ñuy dund, Pa Assane, loo ci wax rek am na lu des.
Ismaïla, boo ko neexee mooy boo bokkee ci résidence Racine Talla.
Maanaam tey bu ma la defaloon liste.
Waaw.
Képp koo xamee ne tey taxaw nga saaga syndicat bi, fal na la. Képp koo xam ne tey donte booy jaay drogue, booy li ma wax lu rëy la. Même bu dee da ngay jaay drogue, boo saagaa syndicat bi, fal na la. Lu la neex defal, nu la neex defee ko. Moom daal li muy bañ mooy ku ne déet wala ku ne nii du gisin bu rafet.
Merci.
Ismaïla.
Waaw.
Ismaïla, dinaa jéem a jot Dahaba, directeur de la télé, pour am sa version, parce que xam nga dans le conformisme journalistique là dañu naan woy il faut avoir les deux versions.
Les deux versions.
Danaa la defal scoop.
Waaw.
Daxaaba moomu mooy directeur télévision.
Waaw.
Daxaaba moomu en personne. Woo na ma matul semaine. Toog naa un an et quelque. Daxaa woowuma, gisuma, te mooy sama patron. Bërki Dembo Njaay la ma woo, parce que xam nañ ne affaire bi jéggi na dayoo, bëgg amortir bombe bi, bëgg maa récupérer pour man ma ñëw ci antenne bi reprendre samay émission. Ba ma demee toog wax ak moom, 2 minutes laa toog, mu ne ma: "Waaw, mën nga commencer sa émission bi nga doon def." Ma ne ko: "Lan?" Mu ne ma: "Mën ngaa def xel du doy ak man nag la histoire yonent Yàlla Yuusufa. Dañoo xëy jiñ ko ne ko da ngaa violé jabari buur bi, tëj ko kaso, bëgg koo xëy génnewaat. Sénégal yi nañ leen wax lu ma def bañ ne ma dootoo wax ci télé bi. Sénégal yi nañ leen wax lu tax émission bi amatul. Bu fekkee ne damaa def faute, ñu sanctionné ma. Mais jàpp naa ne li may def, du ma ne Sénégal yi bëgg nañ ko, waaye xemem nañ ko. Ñoom nag ñoo am doole, ñoo am kàttan, tere nañ ma ko, am naa ci, jàpp naa sama njàmbur. Man nag agent laa rek, waaw.
Ismaïla.
Waaw, Paasan.
Gërëm naa la. Gërëm nanu la.